Barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jataay fàttalante. Tey ndénkaane bi nga xamante ni moom la ñuy indi muy ay kàddu yoo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin moom moo ko dénkaane. Yàlla ko suñu borom yokk ay leer ak ngërëm ci baatin ak saahir te taas ñu ci barkeem. Dénkaane baa ngi nii, dafa wax ne xam leen ne kat yéen doomu aadama yi, kàttan maanaam laysal quwwatu bi kasratil fi'li, innamal quwwatu man malaka nafsahu indal qadabi. Maanaam kàttan ak doole ajuwul ci jëf ju bari joo xamante ni yaa ngi koy jëf. Sa doole nekkul ci jëf yi ngay jëf, maanaam li nga mën a jëf ci sa cër, baa li nga mën a yëkkati muy lu diis, wala nga entraîné ba am doole ba nga xamante ni loo bëgg a yëkkati rek yëkkati ko, nga xamante ni sa jëmm ku koy xool rek day gis ne wax dëgg ku am kàttan nga nii ci jëmm nii. Maanaam mu ne nag loola maam Cheikh Ibrahima Fall ne loola nekkul kàttan, nee na loola nekkul kàttan, ndax kat kàttan dëgg mooy ki nga xamante ni su meree day mën a téye boppam bu baax a baax a baax. Waaw, maanaam ki nga xamante ni su meree day téye boppam bu baax, comme noonu ko Serigne Touba jàngalee ci maanaam Nahjul Xadaa il Xaaj. Waaw, kon maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne dëgg-dëgg ak kàttan ak doole nekkul ci jëf ji nga mën a jëf te muy jëf yu bëree bëree bëri. Mu ne nag kàttan dëgg mooy ki nga xamante ni day mer ba fees dell, waaye teewul fu mu toll rek mën a contrôler boppam bu baax a baax, ba du wax baa muy jëf loo xamante ni su paree daf koy réccuwaat, wala mer mi mën koo yóbbu ci loo xamante ni day mën a wax wala mu jëf loo xamante ni daf koo jëfoon ay at yu bëree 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 bëri, mu dikk ci benn bis boobu rek mer moomu daal di koy yàqal loola mu jëfoon loola ci ay at yu bëri, mer daal di koy yàqal. Ndax mer day aw yëkk woo xamante ni maanaam day jóge fee rek ngir bëgg a maanaam jam la ay béjjéram, yàq lay xeet. Kon xam-xam la boo xamante ni da nga ko war a xam, xam ne mer sab noon la boo xamante ni saa bu la jekkoo lam lay def loo rek mooy loo xamante ni da nga koy def ba pare wëlbati ko di ko réccu. Te alquran digle na ne wal kaazimiina al ghaysa wal aafiina anin naas, na ngeen di wan seen mer tey maanaam jéggale. Kon loolu maam si Ibrahima Fall wax ne laysal quwwatu bi kasratil fi'li, innamal quwwatu man malaka nafsahu indal xadabi. Dëgg-dëgg kàttan daal ajuwul ci jëf ju bari ji nga xamante ni moom ngay jëf ak nan la sa yaram toll ak nag nga rëyee ak maam doole ji nga am. Mu ne nag doole dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ni moom moo ko am, mooy ki nga xam ne toujours day mën a contrôler boppam saa bu meree. Ndax mer maanaam boo ko defee rek day léegi-léegi day jafe nga mën a contrôler sa bopp, waaye koo gis mën a contrôler boppam ci bu meree dëgg, kooku moom mooy jàmbaar, mooy asujaa, mooy jàmbaar dëgg li nga xamante ni moom moo tax ñu naan jàmbaar. Mu jàllaat wax ne laysal jamaalu bi xusni thiyaabi, innamal jamaalu man min axsani niyati fi qalbihi. Nee na li nga xamante ni moom mooy jamaal, mooy taar bu rafet, ajuwul ci yëre yi nga xamante ni moom ngay sol, waaye taar dëgg, jamaal dëgg, loola mooy xol bu sell boo xamante ni moom ngay am, xol boo xamante ni doo ci yéene kenn ab safaan, xol boo xamante ni lépp lu mu bëggal boppam moom lay bëggal maam yeneen nit ñi ci des ñëpp, xol boo xamante ni maanaam lépp lu mu bañal boppam daf koy bañal ñëpp, xol boo xamante ni maanaam lépp loo xamante ni bañ na ku ko xalaatal baa ku ko nëbbal ci biir xolam, du ko xalaatal kenn ci biir xolam fi mu toll nii, baa mu koy yéene kenn ci biir xolam. Nee na loolu mooy taar dëgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne am na benn cër boo xamante ni dafa nekk ci biir doomu aadama, cër boobu nag bu yàqoo lépp daal di yàqu, saa boo xamante ni defaru na lépp daal di defaru. Te xol dafa jege ak xel, xel daal di jege ak ruux. Xam nga ne kon léegi taaru xol, xol bu defaroo rek xel day daal di mën a defaru.
Ñoom ruux yi tamit day daal di mën a defaru. Ndax saytaane bu jugee, li muy njëkk yàq moom mooy xolub doomu aadama, te foofu mooy kër gi nga xamante ni fa la bëgg a dëkk. Ndax saytaane am na ay dëkkuwaay yu bëree bëri bëri. Dana dëkk ci maanaam garab yi, ci garab yoo xamante ni dafa dend ak ay miir. Dana dëkk ci pot làmb yoo xam dafa dend. Dana dëkk ci ndox yi, ci géej gi, yooyu yëpp daf ciy dëkk. Dana dëkk ci biir doomu aadama, te foofu mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni moom la gën a bëgg. Dana dem ba sax maanaam lépp loo xamante ni doomu aadama daf koy wax ba am du ko def, maam seytaane moom moo koy xelal. Ndax wa man yaasu an zikri rahmaani nu qayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu xarin. Képp koo xamante ni war na tur Yàlla ginnaaw, danañ ko booleeg seytaane boo xamante ni mooy ànd ak moom fu mu toll. Moo tax maam si Ibrahima Fall ne wax ne kon nag taar dëgg moo ngi ci defar sa xol ba mu set wicc, nga yéene ci ñëpp yéene ju rafet. Waaw, ñëpp nga ëmbal leen ci ëmb ju rafet, lu rafet. Nee na loola kat moom mooy taar dëgg. Waaye nag taar bu leen ko jàpp rek ci yére yi nga xamante ni moom ngeen di sol, ndax yére loo ko am lu mu rafet rafet, saa boo génnee gis ko la ko dàqale fuuf. Kon maanaam taar du ci yére lañ koy jaayante. Taar mu ngi ci li nga xamante ni mooy xol, sa xol. Loola nag maanaam mënees na ko bañ a gis ci saahir nii, waaye nag li ne ci sa xol moom mooy feeñ ci saahir. Kon doomu aadama li muy jëf ci saahir nii nii nii, loola moom mooy tegtale ne loola moo nekk ca xolam. Bu dee jëf ju baax baa muy wax ju baax, loola mooy tegtale ne kii kat lii moo ne ci xolam. Bu dee jëfi safaan it mooy tegtale ne kon lii moo ne ci xolam. Waaye mënoo jëf baa nga wax dara te fekk loola nekkul ci sab xol, ndax toujours xol la ca nekk rek moom la doomu aadama bi mën a jëf. Kon moo tax maam si Ibrahima Fall wax loolu. Mu boole ci tamit ne laysa al aqlu bi kasratil kalaami, innama al aqlu man xaddama maalahu fi qabrihi. Nee na kat xel dëgg-dëgg maanaam teguwul rek ci ay wax ju bëri. Wax ju bëri maanaam tegtalewul ne xel mu rafet. Waaw, te xel dëgg ki ko am mooy ki nga xamante ni alalam ji ko Yàlla jox maanaam jiital na ko ci bàmmeelam, liggéeyal ci Yàlla liggéey boo xamante ni liggéey bu mu gërëm la, boo xamante ni saa bu demee ba dugg ci biir bàmmeelam dana fa mën a fekk jëf ju baax jooju jëpp. Waaye su fekkee ne suñ borom daf laa jox alal, jox la alal ju bari, te yow jiimoo ci liggéeyal Yàlla, jiimoo ci def dara, di ko denc ay banque ak contre banque, di ko dajale, maanaam nga xamante ni yow boo fa jugee sax sa njaboot mën nañ caa jël def ci loo xamante ni du la neex. Kon alal ji nga xam moom ngay dajale, maanaam def ko ci yoon Yàlla, liggéeyal ci Yàlla, ndax lépp loo liggéeyalul Yàlla ci sa alal ñàkk nga ko te doo ko amati. Kon maam si Ibrahima Fall wax ne xel kon ki ko am du ay wax ju bari rek. Waaw, wax ju bari tegtalewul xel. Xel dëgg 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 mooy ki nga xam ne dafa jël alalam ji ko Yàlla jox mu def ko ci maanaam bàmmeelam. Alal nag boo ko tuddee, xaalis dugg na ci, lépp lu la Yàlla jox ci zahir nii rek, maanaam loolu dugg na ci, nga jox loolu lépp Yàlla. Ok, moo tax kon maanaam wax ju bari nii rek tegtalewul maanaam am xel. Kii wax wax ju bari tegtalewul daa am xel. Ok. Mooy tamit laysal faqiiru bi sababil adami, innamal faqiiru man faqara fi yawmil xisaabi. Maam si Ibrahima Fall wax ne dëgg-dëgg ñàkk daal ajuwul ci rek maanaam faqiir ku ñàkk ajuwul ci ak ñàkkam, maanaam sababu boobu ci ñàkk nii nga ñàkk rek amoo ci saahir nii rek, loolu tegtalewul ak ñàkk. Maam si Ibrahima Fall wax ne maanaam ñàkk dëgg mooy ki nga xamante ni dafa sàggan ci dunduk àddunaam ba toppul Yàlla, jëfewul ay ndigalam, bàyyiwul ay tereem, daal di nekk ko xam ne ëllëg yow xam day ñàkk, nga xam ne du am dara ci bisu penc bu teewee. Waaw, moo tax mu ne kon sabab bi nga xamante ni mooy sababu ñàkk, nga xamante ni mooy ñàkk dëgg, ajuwul ci ñàkk ci àdduna nii rek. Ndax àdduna boo fi xiifee mën ngaa gis ku la jox loo lekk, boo maree mën ngaa gis ku la màndal. Waaye allaaxira nag mooy bis baa ba nga xamante ni lépp loo fa dawalul ci àdduna bii ci jëf ju baax, ci topp Yàlla ak jëfe ay ndigalam ak wattandiku ay tereem, fam la jaarloo nga jaar fa, nee na kat bu ëllëgee yow xeyam da ngay ñàkk. Te nee nag ñàkk googa nag moo tax ñu naan ñàkk dëgg. Waaw, kon maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax mu ne innamal faqiiru man faqara fi yawmil xisaab.
Dëgg-dëgg ñàkk mooy ëllëg yawmal xiyaam nga ñàkk fa, nga xam amoo dara, nga teew ci bis ba te indaale woo fa jëf ju baax, teew ci bis ba sa maam mbindeef yëpp indi seeni jëf yu baax, yow indiwoo dara. Nee na loola mooy ñàkk, ndax bis la boo xamante ni ku fa ñàkk doo gis kenn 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 koo xam ne dana la jox dara ci aw yiwam, ndax ku nekk rek mu nga ne siiw ngir am loo xam ne daf koy jàllale. Waaw, kon mooy tax li suñ borom wax ci Alxuraan ne bis la boo xamante ni maanaam bu dikkee ku nekk rek maam doy yow li nga am dalaa doy dëgg, la nga am maam doy na la, maam yow doyloo say mbir daal doy na la, sa mbiri bopp doy na la, walis ngay maanaam tal mbiri keneen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax maanaam soxnaam laajoon na ko ne ko ndax kat yéen ñi nga xam nit ñu baax ñi ngeen, bis penc da ngeen fa maanaam bàyyi xel seen nit? Ñu ne ko waaw, da ngeen leen fa bàyyi xel nag ba mu des maam lenn ci ay barab. Barab yooyu nag mu tudd ca jéggi siraat, tudd ca bu ñuy joxe téere yi, maanaam nga xamante ni kon am na barab yoo xamante ni barab la yoo xam kenn du fa tal kenn. Teyit bis penc bis la boo xamante ni képp ku suñ borom joxoon ndigal nga wax doo wax, képp ku joxoon ndigal nga wax doo wax. Kenn dong moo fay commandé te mooy rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma, mooy ki nga xamante ni mooy maalikal mulki, mooy ki moom maanaam mulk ak malakut, ki nga xamante ni lépp lu yëngu ci moom maam moo ko yëngal, mooy yëngal li yëngu ci suba gi di dalal li dal ci guddi gi. Wa lahu maa sakana fi layli wan nahaari. Kooku mooy ki nga xamante ni bu ëllëgee yawmal xiyaam ñëpp, muy jinne ak malaayika ak nit, ñëpp dañ taxaw ci kaw kanamam def ay sàppe, ñu jël asamaan si lem ko teg ko ci ndeyjooram, maanaam dëxëñ suuf si, ñëpp jàkkaaroog rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma, ki nga xamante ni moom moom ñëpp. Malaayika yi di ko sàbbaal ak di ko bàkk, di ko wan ne ko yow rek yaa Yàlla tey te kenn du Yàlla ku dul yow. Nee na kat kon nag képp koo xamante ni dox na ba ñàkk, kon nag ci bis boobu na xam ne kon ñàkk na ba fa ñàkk yem. Kon faqru dëgg mooy ñàkk ci bisu penc. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko wax. Mooy itam yatiim mooy jirim. Laysal yatiimu bi sababi abawayhi, waaw, innamal yatiimu man adama al ilma wal adab. Nee na li ñuy wax yatiim muy jirim, nee na kat sababu rek ci ñàkk maanaam ay wayjur. Ndax yatiim dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne dafa ñàkk xam-xam ak ay teggin. Waaw, ki nga xamante ni amul xam-xam, amul ay teggin, nee na kon kooku mooy ab yatiim, mooy ab girim, mooy ab girim, ndax dafa amul dara. Ndax xam-xam ak ay teggin mooy li nga xamante ni ci ngay jàllee ba dem ci suñu borom subhaanahu wa taala. Te xam-xam ak teggin mooy li lay leeralal. Te sëriñ bi nee na lépp looy sàkku ci Yàlla te tegoo ko ci xam-xam ak teggin, nee na doo ko am. Ndax Yàlla dafa am xam-xam, dafa am xam-xam moom mooy li lay won, li lay won fi nga mën a teg sa tànk. Waaw, ndax doomu aadama bi mu wàccee ci àdduna rek ci la daal di réer, lam xamoon lépp daal di koy réer. Kon li koy tax maanaam mu gindiku mën a teg fa nga xamante ni tànkam fa la nit ñu baax tegoon seen tànk, loola moom mooy xam-xam. Li nga xam mooy teggin tamit dafa am teggini saahir, am teggini baatin. Teggini saahir ci sa diggante ak doomu aadama yi lay doon. Waaw, teggini baatin ci sa diggante sa borom lay doon, te loola ca xel lay dox ak ca xol. Waaw, loola ca xel la ak ca xol. Waaw, loola moom mooy teggini biir ya. Moo dafa am lu ñuy wax maanaam jëf yoo xamante ni jëf la yoo xam ne dafa biire, yoo xamante ni sa diggante ak sa borom la, ak jëf yoo xam ne dafa maanaam saahire. Nga xamante ni nit Yàlla yi sax léeg-léeg nga toog ak ñoom di xalaat dara ci sam xel loo xam nag su du noonu la, ñu wax la ko. Nga xamante ni am na nit Yàlla koo xamante ni taalibeem dafa toog ci kanamam di xalaat xalaat yi ñaaw, jàpp nit Yàlla xamul, waaye fa saasi rek daf ko daal di wax ne ko boo dikkatee ba toog ci sama kanam bul xalaat sa xalaat yooyu. Nga xam ne xalaat yam doon xalaat, wax dëgg xalaat yu xawoon na kii la rek la, yu doy waar yoo xam ne daal yéeme na, waaye nag jàppoon na ne xëy na sayxu bi xamu ko, waaye daf ko daal di leeral ne ko boo toogatee ci sama kanam xalaat yii bul ko fi xalaatati. Waaw, ndax xalaat yi ngay xalaat muy xalaat yu saahire, loola maanaam day gën a taqal sa xel ak sa xol ak sa roo. Waaw nag da ngay jaayante, da ngay xeex ak moom ngir fas yéene mu deñ. Waaye nag zikrullahi mooy li koy dindi, ndax xalaat yooyu seytaane moom moo ko yor di ko indi. Waaw, muy mel ni tilim rek nga xam yow doo ko indi, waaye day dikk jamono bu ne. Waaw, yooyu nag xalaat yooyu seytaane moo ko yor di ko indi, waaye nag da nga koy dàq ci zikrullahi di teewlu, ko defee loolu day daal deñ. Kon dëgg-dëgg maanaam li nga xamante ni moom mooy ñàkk, moom mooy ñàkk ci xam-xam ak ay teggin.
Wax naa teggini saahir ak teggini baatin, teggin ak xam-xam bi nga xam ne daf lay xamal. Xam-xam nag, lépp loo xam ne xam-xam la ju la mën a jariñ ci sa diggante ak sa borom ak ca àdduna, loola xam-xam bu am solo la. Ok, mooy laysal fiqhu bi kasratil kitaabi, waaw, innamal fiqhu man ya'malu li wajhi zil jalaali. Nee na dëgg dégg koo xam ne dafa dégg fiq, maanaam fiq, maanaam koo xam ne nit koo xam ne dafa dégg fiq, nee na ajuwut rek ci ay téere yoo xam ne daf koo jàng, muy téere yu bëree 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 bëri yoo xamante ni jàng na ko, wala muy téere yoo xamante ni yu bëree bëri yoo xam daf koo bind. Nee na maam Serigne Fall nee loola tegtalewul ak dégg ak fiqam. Nee na fiq dëgg-dëgg, ki nga xamante ne moo ko xam, moo am mooy li nga xam ne dafa dégg fiq, kooku dëgg-dëgg mooy ki nga xam day jëf ngir jëm Yàlla képp. Ndax nit ki mën naa jàng téere yu bëree bëri, bind téere yu bëri, te buy jëf mën naa bañ a jëf ngir jëm Yàlla. Moo tax maam Serigne Fall ne maam téere yu bëri yi nga jàng ak maam téere yu bëri yi nga bind, loola ajiwul rek ci li nga xamante ni mooy fiq. Waaw, fiq dëgg mooy ki nga xam day jëf ngir jëm Yàlla. Ndax ki jàng téere yu bëri tey jëf ngir nit ñi, kooku amul fiq, ndax déggut, daa jàng nii waaye déggut. Ndax dégg-dégg dafa wuute lool ak li nga xam mooy diglu. Waaw, maanaam nga dégg nii dara, maanaam diglu ko ni nga xam dafa jaar say nopp, ak nga fëhmu ko, maanaam dégg ko bu baax, xam ko na mu demee, loola dafa jafe. Ok, moo tax mu ne kon fiq dëgg mooy ki nga xam day jëfe ngir jëm Yàlla, day jëf rek te lu muy jëf teg ko ci ngir jëm Yàlla, def ko ngir jëm Yàlla, def ngir nit, wax ngir nit, du def dara ngir jëmmi doomu aadama, ngir jëm Yàlla rek. Nee na kooku mooy ab faqih, mooy koo xam dafa dégg lool am fiq, maanaam dafa dégg fiq lool, dégg maanaam li nga xam mooy diine suñu borom bi. Waaye ki nga xam dafa jàng diine suñu borom bi, jàng ci téere yu bëri ba dajale fu ne mu jàng fa dikk, te buy jëf du jëf ngir jëm Yàlla, nee na kon kooku déggul fiq, amul xam-xam. Waaw, ok, foofu la ko maam si Ibrahima Fall maanaam tëjee ci ndénkaane bi. Ya tege mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima, amin, bi barakati Seexna Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu.